Nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a rafet. Ba àjjana rek nag. Waaw, bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen déglu lenn.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu yéen ñi nga xamante ni yéen safoo seen bii Mounawirou TV. Dina wax bu fekkee naa bees seen ci abonné go, nga daal di abonné, activé cloche notification, bu ko defee vidéo bu mu dugal nga bokk si ñi koy njëkk a jot. Bu fekkee ne tamit abonné woon nga te daa nga seetaan vidéo sa daawoo ko like, ñu ngi lay ñaan boo seetaan vidéo bi doon wala boo seetaan ko ba mu jeex, ñu ngi lay ñaan nga like ko balaa ngay dem, partage ko ndax ñu bare bare mën see jot. Tey noo dikk di leen faram fàccee li nga xamante ne Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko digle woon si bisu tamxarit. Bisu tamxarit moom nag boobaak léegi nag tey jii mi ñu ngi si atum dem sa sin yemook si atum tubaab bi 2022, lundi le 8 août. Kon tey dana dikkal si bisu tamxarit bi wax li ñu ci war a def. Bi si njëkk nag, Seydina Muhammad li mu digle woon ci bi si njëkk mooy nga jàng Lixlaas yi 1000 yoon. Da ngeen ko gis noonu ci écran bi, moo nekk noonu, Lixlaas yi 1000 yoon, mooy xul huwallaahu ahad. Boo si noppee tamit mu ne sopp nañ ci tamit nga yaatal sa dund, yow mi nga xam ne boroom kër nga, nga sa dund yi nga koy yaatal sa njaboot gi si lekk ak si naan, yaatal ko ba mu yaatu. Bu fekkee cin li la nga daan togg nga koy soppi ba nga xamante ni lii tey am na lu xew, nga soppi ko togg sa tufe wala boog yaa xam ne moom mag ñi nag bu njëkk moom cere lañ daan togg, waaye ñoom seen jamono cere moo daan doon seen reer, waaye dañ ko daan def cere ginaar bu bari yàpp. Su ko defee ak tamit noppee def naan gu neex jox ko seenu njaboot. Boo noppee si lixlaas yi ak yaatal ginnaaw ak yaatal dund gi, li mu ci teg mooy boo xëyee suba nga daal di woor. Boo xëyee suba nga daal di woor. Ginnaaw woor gi tamit si yaa dem seeti ku tawat, bu amee sa mbokk mu tawat nga dem seeti ju ko, ak raay boppu jirim. Boppu jirim mooy ki nga xamante ni baayam daa teel a faatu, baayam daa teel a faatu sa motalagul 18 ans, ak jokk mbokk ak siyaar boroom xam-xam ak saraxe ak sangu farata, mooy sangu sangaay sangu farata moom ngay sangu si la bokk moom tamit, ak leewi say we ak tusngalu. Lixlaas yi nag ñu ngi lay fàttali moom boo ko def tey si timis bu ñu jullee timis ba noppi si altine lundi yemook de nekk 2022 lundi le 8 août 2022, bu jullee timis ba noppi nag si nga koy def 1000 lixlaas. Li des nag moom boo xëyee suba si nga koy daal di mottali. Kon yaa leen faram fàccee li nga xamante ni moom la Seydina Ahmad wax, mu ne ku tusngalu Yàlla dana def doo gumba si sa àdduna, ku yaatal sa dund Yàlla dana def sa wërsëg dana gën a yaatu sa doo ñàkk bu soobee Yàlla. Ak tamit képp koo yom foofu ak képp koo xamante ni tamit sangu na si, Yàlla dana def mboolem xeeti tawat Yàlla dana la si musal, moo xam mboolem tawat bu mu mën di doon ci at yooyu la Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam daa digle. Ak tamit bu reeree ba xëy suba côté booru 9 heures nga julli ñeent rakka, bu fekkee fa nga nekk amul jàkka ju koy def nga julli ñeent rakka, rakka bu ci ne nga tari Fatiha benn yoon, tari Lixlaas, Lixlaas yi ngay tari 15 yoon. Soo noppee nag ñaan gi ngeen ci def daa leen ko defal foofu, daa def bu baa ngi def ñaan gi da ngay def xasbunallahu ni'mal wakiilu ni'mal mawlaa wa ni'man nasiru 70 yoon, 70 yoon nga def. Boo noppee nag moom xasbu bee ngay def nag subhaana la subhaana rabbi mil a misani fada wa muntaxa xilma wa mablaxa rida subhaana rabbi ilaahi adada asafhi wal watri wal watri mahan wadada jamihima li rabbina min kalimat qad tumimat lafsan wa maxna daimat wa sinnatal aasi wa baxdu ya salaam habli salaamatan tukfinil malaam bi rahmati tafi ilayya minka wa min qabaai fuaadi wa min qabaai fuaadi kufa yaa arhaman min kulli rahimin bada kun bi rahiman wa latifan abada xawliya la xawla wala quwwata lii fi sayin ila billaahil aliyi yaa baru yaa alimu yaa azimu mawlaaya yaa nasiru yaa karimu hasbiya anta nasiran mawlan nasiran mawlan wakiil fasalliyan musalliman alal kafi seydina Muhammadin amina wa alihi wa sahbi ajmaina. Moo ngay def juróom-ñaari yoon.
Nag nga xamante lii ñu fi wax ñi yëpp, ay leewoo koog ray bopp jirim ak siyaare ji borom xam-xam, seeti sa mbokk mu tawat ak saraxeeg yooyu yëpp ñu la wala nag, loolu moom lu ñu sopp la rek nag ak su luñ sopp la. Waaye nag moom lu baax a baax luñ sopp nag, bu ko Yàlla boo Yàlla mayee nga fekke ko sa man ko def ko nag, moo gën a wóor nga ñàkk koo def. Am na yeneen histoire yu si xew yu bare bari bari lool yoo xamante ñun nag dañoo yéex a bàyyi xel bis bii nii, moo tax ñu daal di jël li ci gën a am solo rek daal leen ko indil. Xam naa kon dañ yemale foofu vidéo bi ba beneen yoon, ndax yu bare bari xew na si wàllum yonent yi, yu si bari xew na si. Waaye xam naa ko dañu bàyyi beneen jamono rek, su defee ñaa koy faram-fàccee, daal di koy gën a leeral ba mu gën a leer. Kon dañuy yemale foofu vidéo bi ba beneen yoon. Di la wax nag, bu fekkee ne abonné ko, ñu ngi lay ñaan nga abonné, activé cloche notification. Bu ko defee vidéo bu mu dugal di nga bokk si ñi ko njëkk a jot. Bul fàtte tamit aimé vidéo bi, ndax am na si ñeneen bu fekkee tamit daa nga seetaan suñu vidéo sa daawoo ko aimé, ñu ngi lay ñaan nga aimé ko, partagé ko, ndax yu bari man see jot, man see jëriñ. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yàlla ñu Yàlla may ñu fekk ko ay déwén déwén, ay déwén déwén, te déwén dàq ñu ren, ñu fekk ko ay at yu bari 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 si barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam.
Nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a rafet. Bàjj na rek nag. Waaw, bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen déglu lenn.